Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqina, wala udwana illa ala zalimin. Summa salaatu wassalaamu al atammaani al akmalaani ala sayyidi al bashar, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa alihi wa sahbi ajmain. Mbokki jullit yi, nu ngi dénkaat sunu bopp, di leen dénk ragal Yàlla ci def lim nu digal, waaye ragal Yàlla ci bàyyi lim nu tere. Ginnaaw loolu, nu ngi ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu sotti waamee xéewalam ca sang ba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam ak waa këram ak ku topp ak njubam ba keroog pencub Yàlla. Ginnaaw loolu, mbokki jullit yi, nanuy dellu léeg-léeg ci sunu bopp di fàttaliku mbir moo xam ne bu dikkee lu bari ci lu nit wala bànneexi nit yu jëm ci lekk ak naan dafay daal di jeex ci moom. Mbokki jullit yi, nanuy fàttaliku loo xam ne bu dikkee bànneexu nelaw ak dalloog noppalu ak firgi dafay jeex ci moom. Mbokki jullit yi, nanu fàttaliku loo xam ne su dikkee dafay fàtteloo doomu aadama njaboot ak i doom ak am-am. Mbokki jullit yi, na fàttaliku loo xam ne bu dikkee ci nit dafay rekki, bi maanaam dafay dindi ci moom bànneexu alal ak ndombay tànk ak pal, day tàqale mbooloo ak doomu aadama. Mbokki jullit yi, nanu fàttali loo xam ni, dañuy fàttaliku loo xam ne bu ñëwee dana jirimloo ay gone, dana jëturloo ay jigéen, dana tàqale nit ki ak i mbokkam, dana indi njàqare ci ay xol, dana jooyloo ay bët. Mbokki jullit yi, dana fàttaliku loo xam ne bu dikkee dana damm loosi rëykat yi ak yàqkat yi ci kaw suuf. Mbokki jullit yi, nanu fàttaliku loo xam ni mooy lii lekk di comp jaam ñi ci kaw suuf te du leen fi bàyyi. Wannaasu lil mawti xalan yalussuhum wa qalla ma yabqa ala lassi xalaa. Loolu la borom Ibnu Duray di wax ci mbir moomu ñuy junj. Mbokk jullit yi, nan fàttaliku loo xam ni su dikkee day wéetal dëkk yi. Mbokk jullit yi, nan fàttaliku gan goo xam ni day jekki-jekki rek ni seef ci sa kër, te buy dellu dana fa bàyyi njàqare. Mbokk jullit yi, loolu mooy dee gi nga xam ni kenn du ci mucc. Mbokk jullit yi, nu xam ni dundug doomu aadama ay nokki la yu limu yoo xam ne sunu borom lim na ko, benn du ca yokku, benn it du ca wàññiku. Mbokk jullit yi, nanu xam ni wërsëg yi Yàlla di wërsëgale jaam bi, Yàlla da koo bindaale ci jaam bi bi muy ñëw ci àdduna. Dara du ci yokku, dara du ci wàññeeku, lu Yàlla rëdd la. Wa maa yuammaru min muammarin wala yunqasu min umrihi illa fi kitaab. Yàlla nit lu mu dund ak lu wàññi ko ca dund ga rek, mu nga nekk ca téere ba nga xam ne Yàlla bindoon na ko, muy lawxul mahfuuz, Yàlla bindoon ca mbiri jaam ñëpp. Fa ida jaa ajaluhum laa yastaxiruna saatan wala yastaqdimuun. Sunu borom nee na bu gàpp ba dikkee, doo romb saa, te mooy waxtu, doo romb saa ci wolof mooy waxtu, waaye doo ko jiitu it, ak lu mu tuuti tuuti, doonte sax ab cers la. Kon nañ jàng loolu. Doomu aadama dundam gi mu am ci suuf, bu yitteem nekk ci di ko jéem a yokk wala di jéem a fexe nu mu yaatoo, munta nekk, ndax dafa bokk ci Yàlla pare ba noppi ngay doog a ñëw ci àdduna. Nit ki suy ñëw ci àdduna, dundam Yàlla natt na ko ba fa mu war a yem, mafruuxun minhu, pare na ci. Sa yitte kay mooy war a nekk ci dund googu ñu la jox, ci lan nga koy jeexal, ci lan nga koy dundal. Loolu mooy yittey jullit bi, laysa illa. Ñaar bi, mbokk jullit yi, àdduna jii du këru saxuwaay, këru jaaruwaay la. Wa maa jaalna li basharin min qablika alxulda afa in mitta fa hum alxaalidun. Kullu nafsin daiqatu lmawti wa nabluukum bilcharri walxayri fitnatan wa ilayna turjaun. Sunu boroom nee na defaluma nit muy béel. Amul kenn ku Yàlla bind ngay béel ci kaw suuf di fi des.
Mu ngi wax yonent bi di ko defal naan ko ñi lay gaat ngaal ak dee, ndax yow boo fi jógee day tax ñoom ñu des fi, ñëppay dem, ndax kullu nafsin dhaiqatul mawt. Bépp bakken daal bu bëggee mucc ci dee mooy bu mu judd, waaye bu xasee judd faw dana am bisub ngénte comme ni muy amee bisub dëj, laa maxaalata, nit mënta mucc ci loolu. Waaye nag wa nablukum bi sharri wal xayri fitnatan wa ilayna turjaun. Sunu borom nee na nag maa leen di nattu rek ci dund googu ma leen jox, ndax da ngeen ci def lu baax ngir fay ko ëllëg lu baax, wala da ngeen koy sànq ëllëg muy doon ak fay gu bon jëm ci yéen. Yàlla ne yéen ñëpp danaa leen dajalewaat fi man comme di ngeen fi jóge woon. Kullu man alayha faan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Sunu borom neen lépp lu dukkat ci kaw suuf di yëngatu, bis dana ñëw mu dal. Yàlla rek mooy kiy des, Yàlla rek moo am ak béel goo xamante ni amut fu mu yem. Mbokk jullit yi, dañu xam ne nit ki mënta mucc ci dee. Bul ñaan lu ji, bul takkaayu ji, bul wuti pexe ci loolu, ndax kala koy defal moom du ci mucc moom. Kon kenn mënu cee musal kenn. Kon bul jeexal sa temps ci loolu. Aynama takunu yudrikkumul mawtu walaw kuntum fi burujin mushayyada. Saa borom nee na fu ngeen nekk dee dana leen fa fekk, loqar ci leen, génne leen. Bu ngeen nekkoon ca tata ya gën a kawe sax, fa la leen malakal mawti di fekk, rocc ci seen ruu, bàyyi leen rek ak médd, su ngeen ko suuliwul mu nëb ci seeni loxo. Yàlla ne qul inna al mawta alladi tafirruuna minhu fa innahu mulaqikum summa turadduuna ila aalimi alxaybi wa shahadati fa yunabbiukum bima kuntum taamaluun. Saa borom nee na nit mu ngi fér-féri rek di daw dee. Saa borom nee na mënu koo rëcc ndax day daje ak moom. Yàlla nee na dana leen ni nuus delloo leen ci moom mi nga xam ne moo xam lu feeñ ak lu nëbbu. Bu noppee nag mu xibaar leen la ngeen doon def ci kaw suuf. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bis Jibril daf koo dikkal ni ko yaa Muhammad, ish ma shi'ta. Muhammad daa boo bëggee nga dund lu la neex, bu la neexee nga dund lu la neex, ndax yonentu yi bokk na seeni particularité mooy dañ leen di tànnloo ndax da ngaa bëgg a dem wala da nga fay bëgg a des. Jibril ni yonente bi toog fi lu la neex, waaye fa innaka mayyitun, jeexintal ba rek mooy da ngay dee moom. Wa ahbib man shi'ta fa innaka mufaariquhu. Ko la neex bëggal, ko la neex soppal, waaye am na luy dikk dana leen tàqal yéen ñaar, muy diggante xarit ak morom ja, diggante doom ak baay ba, diggante jëkkër ak jabar ja, diggante kay liggéey ak koy liggéeyloo, diggante ja doon ànd. Dana am lu ñëw rek dox seen diggante te dootu leen giseenti ba faw lu fa kanamu sunu borom subhanahu wa taala. Mu ne ko wa amal ma shi'ta fa innaka majziyun bihi. Na nga def lu la neex, waaye xamal ne Yàllaa ngir ko denc rek, boo dikkee ma fay la ko. Mbokki jullit yi, loolee ñu doon junju buy ñëw day bette rek. Laa yatil mawtu illa baxta. Dee du ñëw lu dul dafay bett doomu aadama. Amul kenn koo xam ni yaa ngi toog di rêver, di yaakaar ak lu feebar metti metti ngay yaakaar ni moom ci dee laa jëm. Lu sa feebar metti metti rek yaa ngi yaakaar ne di nga wér. Ba suñ la laajee sax ak lu feebar metti metti nga ni maa ngi tane, maa ngi tane jooja tafaul la, maanaam gàtt nga la rek ci wér. Moo tax képp ku dee rek dee dalay bett. Yaa ayyuha nnaasu ittaqu rabbakum waxshaw yawma. Sunu borom ne yéen nit ñi ragal leen seen borom te moytu bis boo xam ne bu dikkee laa yajzi walidun an waladihi wala mawludun huwa jazin an walidihi shay'a. Nee na ndey ak baay du jariñ dara doomam, waaye doom it du jariñ dara ndeyam wala baayam. Inna waadallahi xaq. Xam leen ni digub seen borom bi dëgg la te dina dikk. Waaye falaa taxurrannakum alxayaatu dunya, bu leen àdduna mukk nax, wala yaxurrannakum billahi alxaruur. Nax kat ba di seytaane bu leen nax mukk fa Yàlla ba jàdd loo leen aw yoon, ba bu ngeen demee fa seen kanama borom ngeen di am yaraanga. Ndax inna Allaha indahu ilmu saa, Yàlla day dencal na leen bisub tukkital àdduna, mu denc ko fa moom. Wa yunazzilu alxaysa, Yàlla mooy wàcc ab taw. Wa yaalamu ma fi l arxam, Yàlla xam ne nekk ci ndigg yi. Wa ma tadri nafsun maada taksibu gada, benn bakken xamul lu muy fàggu suba. Wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut, kenn xamul fay faatoo. Inna Allaha alimun xabir. Loolu ci xam-xamu borom xam-xam ba mag ba di dëj dëpp ga di ko dañ kumpa ga la nekk muy Yàlla. Mbokk jullit yi, doomu aadama dina xam ni su faatu dikkee dellu si amutut.
Bis bu Yàlla joxee ndigal jaamam boobee di malakul mawti, mu ànd ak gàngooram ga muy àndal, ñu war a jublu ci benn bakkenub jaam ci jaami Yàlla yi, kooku jeex na, xalaat amatu ci. Docteur ya gën a mag, ñaankat ya gën a mag, ña tinukat ya gën a mag, bu ñu dajaloo woon ñoom ñëpp boole seen doole, malakal mawti dina leen fa jéggi jàll jëli ruu googee nga xam ne ndigalul Yàlla la, dem yoonam. Mbokki jullit yi it ñu xam ni bu waxtu woowee jotee, tuub ak rëccoog amatul benn njariñ. Yàlla ne iza jaa ahadahum mawt, nee na kenn day nekk ci càggante ba gan googee seet si ko, mu naan ko rabbi irji'un, waaw Yàlla damaa bëgg nga may ma ma dellu tuuti, la'alli a'malu salihan fi ma taraktu, xëy na ma am lu tuuti lu baax lu ma def rek ci la nga xam ne waroon naa koo def te bàyyi ko. Yàlla ne ko kallaa, déedéet, innaha kalimatun huwa qailuha, loolu baat la rek booy wax, waaye nag wa min waraihim barzaxun ila yawmi yub'athun. Yow moom tànki kanam képp nga jëm, jëm barsax ba keroog ngay taxaw ci kanamu Yàlla, waaye amutoo tànku ginnaaw bu jëm àdduna mbaa mu jëm fenn, pexe amut ci loolu. Mbokki jullit yi, loolu day bu amee kon nit ki dafa war a wàcc, ndax wolof dafay wax ni kuñ dul nége day nége, kuñ dul xaar yow day war a fekk rek nga jatu ni soccet te xaar bis bii nga xam ni saa yi su dikkee pexe amu ci, ka gën a baax ak ka nekk ca safaanam ñoo ca bokk yem, ñibbi rek, ndax ki lay jël si ndigal la jot ca Yàlla, kenn mënut a dox digg mag mooy exécuté ndigalu sunu borom moomee. Mbokki jullit yi, dee ku ne dana metti, ndax léeg-léeg nit toll ci digg dooleem comme ñun nañ koy waxe, togg ci toll ci digg àddunaam comme nun niñ koy waxe, toll ci digg fi mu mën a lañ yu baree bari comme nun niñ koy waxe, saa borom jaar fa ni ko coppet dem ak moom. Ndax yooyu ay natt la yoo xam nit ñee koy natt, moom danaa demee goneek nangam nangam ak sémba mi mu fi bàyyeeg projet mi mu fi bàyyeeg, loolu lépp nit ñee koy wax. Waaye sama borom moom diggewul ak kenn àggale projet, diggewul ak kenn bàyyi la fi ba nga màgget, diggewul ak kenn la nga bëgg nga àggale ko. Lim diggeeg yow mooy nga jaamu ko, jox na la ay at yoo xam ne xamoo fu mu yem, nga war cee góorgóorlu bis bu nekk, nga jàpp ne boo xëyee doo gont, soo gontee doo fanaan, ni jogg rek yor sab saak, saa su gan gi ñëwee ngeen ko bisimilah noppi na daal di dem, ndax loolay pexe mi, amut leneen. Mbokk jullit yi, ma ni loolu ku mu gaar ku nekk dana metti, waaye nag rawatina nag su fekkee ne dafa dal ci boromi xam-xam ak defarkat ak gindeekat yi nga xam ni dañ daan gindi nit ñi, nekk ay làmp yu leer, nit ñi di topp seeni ginnaaw, ñu leen di leeral. Làmp boobu de bu fayee mën naa jur falxoo gu bare bari ci xeet wi. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama doon wax ni inna Allaha la yaqbidu al ilma intizaan yantazicuhu min al ibad, walakin yaqbidu al ilma bi qabdi al ulamai xata ida lam yubqi aaliman ittaxada annaasu ruusan juhalan fa su'ilu fa aftaw bi gayri ilm fa dallu wa adallu. Yàlla du rocc xam-xam ci ku mu ko jox, bi maanaa Yàlla du jox nit xam-xam ba mu neex ko rek mu rek mën a rekki ko, déedéet. Waaye Yàlla ni muy rekkee xam-xam mooy dafay rey boroom xam-xam yi, di leen jël benn par benn, di jël nit ñu baax ñi benn par benn, ba nit ñu baax ñi wàññi ko lool mbaa ñu jeex, nit ñi dootuñu gis ku ñu topp, ñu topp ay njiit yu xamul dara, xamuñu ñoom sax fu ñu jëm, ba fay jëmale ay nit, ñu leen di laaj ñuy tontu, ñoom di ci boppam dañoo réer te ku leen topp ñu réeral la. Lii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Kon loolu la shakka ni wax la joo xam ni wax ju xóot la, ku xoolit jamono gis na lu dëggu la. Bis bu nekk rek ak kaggu di poto bu mag daanu ci lislaam, kooko moom mbiram jeex, te doo xool ci sa wet ba gis ku ko mën a remplacer. Ñu baax ñi dañuy gën di dem, ñu yées ñi rek di gën di yokk. Mbokk jullit ñi, àllarba gi wees Sénégal xëy na sa ngéem ci kilifa gu mag di poto bu mag boo xam ni làmp bu leer la woon, doon leeral lislaam ca kem kartanam, doon góorgóorlu, mooy al ustaas Alioune Badara Ndaw male ca Kawlax. Ku ko xamul it dégg nga ko ci ay waxtaanam, yaa ngi koy seetaan ci YouTube bi, yaa ngi déglu ay waxtaanam ci ay muhaadaraat, wala sax nga dem teewe ko, wala nga daan déglu ay xutbaam. Mu doon boroom xam-xam bu mag, doon ab jaamukatub Yàlla bu ñu rafet ci moom njort, waaye doon ab wootekat boo xam ne daana gindee, Doomu aadama yi di leen teg ci yoon. Kooku la Sénégal xëy ñàkk ci bisub àllarba, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Mbokk jullit ñi, góor la woon goo xam ni Yàlla xam, waaye ko ñu rafet lool ci moom njortu la ni bokk na ci jaam ñi nga xam ni sadaqullaha ma ahadu alayhi, ma ahadullaha alayhi, la Yàlla bëggoon ca ñoom nekkoon na ca. Musta yendal, musta fanaanal ci woote jëme ci Yàlla. Joxe na dundam, joxe na taam, joxe na alalam, joxe na ak wéram, joxe na libertéem, lépp jaay na ko Yàlla. Wa kadhalika rijalullah, naka noonu la góor Yàlla yi daan def. Yàlla buy jënd ci yow du am loo koy jox am looy jël, da nga koy jox lépp mu téye, waaye bu fay jotee rek mu fay la. Mbokki jullit yi, góor googu day wan nanu ginnaaw ci jëmmam, waaye xam-xamam mu ngi fi, ab liggéeyam mu ngi fi. Lamp bi mu taaloon ña ca gindiko woon ba léegi tey la ñuy gën a tegu ci aw yoon, dootuñu jàdd insha allahu taala. Loolu mooy njëriñul jox sa bopp Yàlla, ndax doomu aadama ji jihaat ci yoonu Yàlla, di xeex ci yoonu Yàlla, ci xam-xamam, ci wooteem, su fi jógee it jógewu fi, ndax ay waxam a ngi fi, ay jëfam a ngi fi, te am na ñoo xam ne fa mu tegoon tànkam foofee rek lañ koy, foofu rek lañ koy teg ba keroog ñu di ko fekki. Yàlla na ko Yàlla yërëm, yàlla na ko Yàlla yàgg wàcce ca wàccuwaay ya gën a kawe. Mbokk jullit yi, boroom xam-xam yi, li tax seen dundu cher ba saa yi suñu faatoo mu nekk benn, maanaam benn pilier bu mag bu daanu ci lislaam, mooy dañoo nekk ay ñu xam seen borom te nangu caa woote jëme ca, waaye doon ay yarkat. Borom xam-xam dëgg, li tax buy dund nit ñi war a profité ci moom, xam-xam ba mu yor ñu jël ko ca moom, yar ba mu yor ñu jël ko ca moom, mooy bu xasee daanu rek kàggu gu réer la. Mbokki jullit yi, borom xam-xam yi ñooy dox diggante nit ñi ak li nga xamante ni moom moo di lépp lu yàq. Képp ku yàq boo ñëwee ci ñoom ngay dal, ñu protéger nit ñi ci lu jëm ci seen wàllu pas-pas, lu jëm ci seen wàllu diine, ak lépp lu jëm ci lu leen di xaar ci képp koo xam da ngay jóg pour réeral leen wala nga alag leen. Mbokki jullit yi, bu fekkonte ne dañuy wax ni réew mi day wala nit ñi dañoo dugg ci gaal, capitaine yi yor bato boobee di ko dawal mooy borom xam-xam yi. Moo tax saa yi suñ fa jógee rek léeg-léeg mu metti ci nit ñi. Mbokki jullit yi, borom xam-xam yi ñoo jàng ba xam la Yàlla wax, ba xam la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, ñu taxaw nag di ko jàngal nit ñi, te laa yaxaafuuna fillaahi lawmata laa'imin, du ñu ragal ci Yàlla ku leen di yedd wala ku leen teg fitna, ndax loolu dañ koo jaayanteeg Yàlla, te ku xas jaayanteeg Yàlla doo xàcc mukk, ndax boo xàccee ñàkk. Mbokki jullit yi, borom xam-xam yi ñoo xam diine, ña jàng ca ñoom ba seen xam-xam bënn, ñoo gën a xam nit ñi bu Yàlla waxee lum ca namm, bu Yàlla waxee lum ca namm, waaye ñoo gën a xam yàqkat yi fa ñuy jaar, ñu teel leen a kar, teel leen a artu. Ndax loolu rek la borom xam-xam di wute ku dul borom xam-xam, mooy saa yi su yàqkat jógee di bukki bu muuroo deru bëy, balaa nit ñaa xam ni bukki la moom dana ko xam bu yàgg-yàgg. Moo tax ñoom bis bu nekk ci fitna rek la ñuy dund, ndax yàqkat yi dañuy xam ne ñoom ñoo leen di reeteet, ñoo leen di feeñal. Moo tax lépp lu dagan ak lu araam ñoo koy xam, ñoo cay teg doomu aadama yi. Bokk jullit yi, seytaane day du bég mukk ci ay boromi xam-xam yu mag yuy jàng di jàngale, teg seen tànk ca fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon tànkam. Seytaane day mer lool ci moom. Moo tax junni jaamukati Yàlla yu toog ci seenu der, nekk ci seeni kurus, moo gënal seytaane benn borom xam-xam bu taxaw di wax nit ñi lii moo dagan, lii moo araam, ndax xam na ni kii moom bu ko bàyyee mu dem nag ñëpp a yeewu. Waaye koy jaamu rek yem ci sa bopp, neen buñ ci amoon 1000 wala 2000, seytaane ñooñu moom dañu xam ne ci seen bopp rek lañ yem. Moo tax seytaane doole ji muy def ak force bi muy def ci kuy jóg di woote ci Yàlla, du ko def ci ko beru nekk ci sa néeg tëju yor sa kurus di kocc koccal. Yow seytaan da lay xam ni yaa ngi yem ci sa bopp. Waaye nag Yàlla borom bi subhaanahu wa taala ñooña dëgg dëgg la tudd al muslixuun. Mbokki jullit yi, yu mel nii nag su amee dañoo war a xam ni lu mu jafe-jafe ak lu mu metti metti génn dogalub Yàlla, Yàlla ko dogal, te kullu nafsin zaiqatul mawt. Borom xam-xam ak lu mu baax baax ak lu dara jaam kawe kawe munta gën yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, munta gën saxaaba yi, te ñooñu ñëpp ñu ngi ci biir suuf.
Mbokk jullit, dund gu bari ci kaw suuf amut njariñ, waaye li am njariñ mooy li ngay def ci kaw suuf. Xam ngeen ne am na ay boroomi xam-xam di ay kàngam yoo xam ne seen dund rombul 45 at. Am na ñoo xam ne 50 at la ñu dund, te ba tey jii nit ñaa ngi jariñu ci seen xam-xam, nit ñaa ngi jariñu ci seeni orientation yi ñu fi bàyyi. Kon nit bu mu xëntewoo li mu fiy dund nu mu toll, waaye nag na xëntewoo li mu fiy def nu mu toll. Nit ñi moytandiku sentiment ba tax na la nga xamoon lépp ci diine nga bëgg koo jël sànni ko ci ginnaaw, bëgg a jël sentiment teg ci kanam. Mbokk julli, sentiment dafay yàq, dafay yàqal doomu aadama ci yiw wu mu waroon a am. Nit ñi nañu moytandiku bu mbir xewee, au lieu que ñu jiital xam-xam ak dal, waaye ñu jiital sentiment. Abubakarin Sadiq radiyallahu anhu, li tax mu gën saxaaba yépp ridwanullahi alayhim mooy yonent bi yar gi mu defoon ci moom ak dal gi mu defoon ci moom. Yonent bi kenn musta dund ñàkk gu toll ni ñàkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dootuñu am lu mel noonu. Bi mu ñëwee faatu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñëpp a jàq, ñëpp a tiit, fit yëpp a dem, xel yëpp a dem. Omar ibnul Xataab, ku ko xam xam ni ku dëgër la, jàmbaari fàkk tëdd la. Iblis su gisee Omar di ñëw day jàdd yoon bàyyi ko mu jàll. Kon ponkali ngi noonu. Waaye keroog bi yonent bi faatoo dafa dem ba jaxasoo moom, yor jaaseem rek di bàgg ci biir jàkka ji naan Muhammad deewut, dafa dem comme ni Isa demee. Ku ma dégg nga ni Muhammad dee na, dinaa tàggal sa bopp ak sa baat. Aboubacar boobu daa agsee gud rek. Bi mu ñëwee dugg ci jàkka ji ni ko Omar toogal, faalewu ko. Mu daal di jàll xuus génn dugg ci biir néeg bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëdd, daal di koy muri, fekk mu tëdd sallallahu alayhi wa sallam ca taar ba. Mu daal di koy fóon, jooy fa jooy mett, ni ko laqad tibta hayyan wa mayitan, dund nga teey, faatu nga teey, waaye déegi day mu mën a ci woon a bañ a jaar. Daal di génn muuraat ko, taxaw ci minbaru rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi mu doon taxaw, daal di def xutbaam boobu nga xam ne bu matale la. Lam ci wax bokk na ci: man kaana yaabudu Muhammadan fa inna Muhammad qad maat, wa man kaana yaabudu Allaha fa inna Allaha hayyun la yamuut. Képp ku doon jaamu Yàlla, Yàllaa ngi fi, du fi jóg. Ku doon jaamu Muhammad, Muhammad dem na. Kon borom xam-xam ak lu mu rëy rëy rëy, lu dayoom màgg màgg màgg, ku ko doon jaamu ci jëmmam kooko dem na, dootul dikk. Waaye nag ay principe am yi mu fi bàyyi moom, te mooy njàngaleb alquran ak sunna, mu ngi fi te du fi jóge mukk. Mbokk jullit yi, bu ñu demit ba jàpp ni nit ku fi jóge day tax liggéey bi taxaw, déedéet. Ida sayidun minna qada qaama sayidun faulun bi ma qaala alkarimu qaulu. Lislaam Yàlla moo ko taawul boppam. Jàmbaar ju daanu rek, keneen dana jóg balaa drapeau bee laal suuf mu téye ko ba keroog mbirum Yàlla di dikk. Drapeau bi lislaam insha allahu taala du laal suuf mukk. Saa yi su kenn jógee rek, balaa muy laal suuf keneen dina ko taawu. Mbokki jullit yi, borom xam-xam yi bu nu fi jógee wala ñu ñàkk kenn ci ñoom ci ponkal yu mel noonu, ko mel al imam Oustaz Ali, yal na ko Yàlla yërëm. Nanu bari ak njëggal jëme ci moom, ndax nun danoo am natt bu rëy ci sunu digganteeg ñi ñu jàpp ni nit ñu baax lañu. Kilifa bu fi bàyyi ko, nit ñi dañuy soxlawoo wax ci moom, léeg-léeg muy dëgg, léeg-léeg muy doon ab safaanam sax, ëppal ci moom ba la gën a am solo duñ ko ko defal, te mooy di ko ñaanal. Amul fa Yàlla ku fa am trésor boo xamante ne dafa doy sëkk, boo xam ni da nga fay dem ba àgg di tibb di joxewaat. Yomal qiyaam ku fa dem ku ne ndol leen ti nga bëgg ak ku mën a doon. Yomal qiyaam ku fa dem laa wax ak koo mën a doon, génnewuma ci kenn nag, ku sa xel dem rek kooku laa njëkk a wax. Yomal qiyaam ku fa am trésor boo dem ba pare di jël loola di jox nit ñi amut. Ndekkoon yonent bi mucc ci. Yonent bi bis dafa toog ni kenn du dugg àjjana du yërmande Yàlla. Ñu ne ko ba ci yow? Mu ni ba ci man kenn du dugg àjjana ci jëfam de, illa an yataxammadina Allah bi rahmatin minhu, lu dul Yàlla sóob ma ci biir yërmandeem. Waaye noonu fii nag bu kilifa faatoo, Yàlla na Yàlla taas ci barkeem ak Yàlla na Yàlla yokki leeram ak yoo xam ne kenn xamut lu muy tekki. Suñ la laajoon lii mooy lan, mooy taas barke, lu muy firi, xamoo ko. Yow da ngay dégg nit ñi di ko wax rek, da nga naan damaa dégg nit ñi rek di wax taas barke. Luy taas barke? Luy Yàlla ñu Yàlla taas ci barkeem, loolu mooy waxi lan? Loolu du ñaan, du lu kenn xam moom. Yàlla na Yàlla yokk ay leeram, amin, loolu moom ñaan la, ndax yawmal qiyaama moom leer moom am na fa solo. Yàlla Yàlla yokk leeram, ñaan ko baax la, amin ya rabbal alamin. Waaye nag noonu dañoo am pas-pasum ni dafa am ñoo xam ne kenn waru leen a ñaanal. Ñaanal leen sax maanaam crime la. Tey am na kilifa goo xam boo noonu Yàlla ko Yàlla jéggal, ma des na la ci dóor ba nga ni waali.
Ndax dañuy jàpp ni kooku kay xanaa di jël di yóbbu rek, waaye kenn waru koo ñaanal. Loolu mooy lan? Amul ku soxlawul ay ñaan fa nga tëdd, ndax ku ci nekk am na loo def lu Yàlla nangu, am na loo xamante ni Yàlla mën na ko bañ a nangu. Mbokki jullit yi, doomu aadama, boroom xam-xam yi bu ñu ñàkkatee ku mel noonu wala jullit ñu ñàkk ñu mel noonu, am na ñoo xam ne dañuy tàmbali nag di xool, di natt ak a segg ko wax ci moom ak loo wax ci moom. Ñuy tàmbali di àtte: diw kat ba mu fi jógee, diw lii la wax ci moom, diw lii waxu ko ci moom, diw taxawaay bii la am, diw taxawaay bële la am. Tàmbali di àtte nit ñi ci moom. Sëriñ bi, amul kenn koo xamante ne yow la Yàlla samp ci kaw suuf nga doon nattuwaayu jaam ñi, amut ku dul yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Amul kenn koo xam ne Yàlla samp na la ci kaw suuf ñuy xam ku baax ak ku bon ci bëgg la wala bañ la. Kum mën a doon, ku bañ ku dul yonante bi sallallahu alayhi wa sallam du la wàññi dara. Nit ku baax na kenn war koo bañ moom, nit ku baax kenn war koo bañ. Waaye contre diw wala ñàkk xam diw du wàññi kenn dara fa kanamu Yàlla ak ko ku mën a doon. Kenn képp la Yàlla samp, xam ko di jariñ, ñàkk xam ko di lor, mu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon di natt nit ñi ci diw, moom kat ba mu fi jógee diw waxul ci moom nangam, diw seedelu ko nangam, jàpp ni kon baax na wala kenn kooku bon la, erreur bu mag la, nañ ko moytandiku. Mbokk jullit yi, nanu gën a yokk sunu ay jéego jëm ci jàng. Mbokk jullit yi, jàng diine, li ñu war a jàng ci borom xam-xam yi di dem mooy ñu xam ne ñu ngi ñàkk ay boromi xam-xam, waaye amuñu ñu leen remplacer. Nit ñi nangootuñu jàng diine. Diine ña ca tane mooy ñi ko def maksab, wutukaayu alal. Loo xam lu mu tuuti tuuti, sol nga say dara yu mag, toog ci télé rek di wax, di bëgg ay buzz, di bëgg ay fans, di bëgg ñu di la yëkkati ci la nga xam ak su néew, te la ëpp la ngay xam ay njaxas la. Kenn nangootu la futtee ko dem jàngi. Jàngukaay yi wéet nañu, nañu futteekuwaat dem jàngi. Boroom xam-xam yi ak suñu mag yi ñu fi am ci réew mi dañoo xaw a dee avant ñuy am li ñu am. Ku ci nekk da ngaa futteeku jàng sa ndaw gi yépp, mu ngay bëgg bay xaw a faa, bay xaw a dee. Ñun ñu bëgg rek doon ay gone yu ndaw, tolloogoo sax fooy jeexalam njàng ba nga doon ab sëriñ, ñu di la wër, ngay jariñoo li nga xam. Mbokk jullit yi, diine xam-xam dañ koy jariñee, waaye des ko jariñoo. Wallahi, réew yi dund xam-xam dëgg, soo fa demee gis fa ay kàngam yu mag yoo xam ne ñu bari sax duñu leen xam. Bu ñu xëyee, seen mbubb ma ñuy sol bala ñu koo summi ngoon la, ñu nga toog fa ñu toog, ndongo yi wër leen, ñu leen di jàngal ak di leen yar. Fii loo xam lu mu tuuti tuuti da nga koy daal di wëlbati def ko daraja, nit ñi di la ko toppee, di la ko joxe alal. Mbokki jullit yi, lii buy am ci réew mi danañ gën di ñàkk ay boroomi xam-xam, danañ am ñu jël relève boobu. Mbokki jullit yi, boroom xam-xam yi bu ñu faatoo, tekkiwul nu yóbbaale nañ xam-xamum lislaam. Xam-xamum lislaam mu ngi fi te defi des insha allahu taala. Saa yi suñu nangoo jàngi rek, nangoo jaar fa ñu jaaroon rek, insha allahu taala dana fi des. Waaye képp kuy bégit ci jàmbaari lislaam ju daanu, jàpp ni kon tool bi booy na, xamoo dara yow. Tool bi Yàlla dénk ko kenn, nde kon bi fi yonent bi jógee lay booy, ndax ku ko man ci waar wi amut. Moom mooy jëwriñu toolu lislaam. Waaye keroog ba mu daanoo la bàyyi ay jàmbaar: Abu Bakrin Sadiq radiallahu anhu, Omar ibn al-Khattab, Uthman ibn Affan, Aliyun ibn Abi Talibin, ak jàmbaar yooyee avant yonent bi di am 10 at ci kaw suuf, parce que l'islam àgg na Afrique. Jàmbaar yooyu la fi bàyyi. Kon amul ku fiy jóge ba tax toolub lislaam di booy, ne kon yonent bi bi mu fi jógee muy booy. Yuriduna an yutfi'u nuur Allahi bi afwaahihim wa yaba Allahu illa an yutimma nuurahu walaw kariha alkafirun. Ku jàpp ne bu jàmbaar daanoo la nga bëggoon am nga ko, xamoo dara. Saa yu su fi jógee, ñeneen ñu mel ne moom a nga taxaw insha allahu taala. Moo tax Yàlla mu ngi wax ñi nga xam ne ñoo doon yéefari ne dañoo bëgg a fay leeru Yàlla ci seen gémmiñ. Nee na Yàlla nanguwut loolu. Yàlla fam ne lislaam dana fa àgg, dana fa àgg. Fam ne mbaax dana fa àgg, dana fa àgg. Fam ne njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dina fa àgg, dana fa àgg. Fam ni lislaam danañ ko fa attewoo, danañ ko fa attewoo. Fa nga xamante ni dafa wax ni lislaam dana fa jiite, dana fa jiite. Loolu kenn mënu ci dara. Wax yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam boo xam dina ko wax. Ku fekke fekke nga, ku fekkewul fekke woo, ku rafet rafet nga ca, ku ñaaw ñaaw nga ca. Ña cay dund ca la ñuy dund, ña cay dee ca la ñuy dee. Bu boobaa Yàllay atte. Wa inda Allahi tajtamiu alxusumaat. Fa Yàlla nag fa la wax ja di teese. Lépp lu waay def, lu baax ak lu bon, Yàlla bindal na la ko. Wa inda Allahi tajtamiu alxusumaat. Fa Yàlla nag fa la lépp di teese. Lu waay mën a def, lu waay mën a jëf, muy lu baax muy lu bon, Bisa ngi xob boo xam ne bu dikkee dañ nga ko wax fa kanamu Yàlla na nga ko defee, Yàlla dana ca fay la nga yeyoo. Barakallahu li wa lakum fi alquran alkarim wa nafaana allahu wa iyyakum bima sara fihi min al ayati wa dhikri alhakim. Allahuma habib ilayna al iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna min ar-rashidin. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyika al-mustafa wa habibika al-mujtaba nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Qumu ila as-salati yarhamukum Allah.